Cheikh Saliou Mbacké, yow la nu wóolu
yaay ramu jaam ñi.
Cheikh Saliou Mbacké,
yow la nu wóolu.
Auzu billahi samil alim mina iblisa seytaani rajim. Ñu ngi ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, di delloo ziar ak a ñaan ca Cheikh Salih Mbacke. Yal na Yàlla yokki leeram te taaf ñu si barkeem. Di ñaanal mbokki taalibe yëpp, di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di si jiital suñ jëwriñ, jëwriñ baaxam, di ko jox wàccuwaayam, di jël nuyoo waa daara ji yëpp di ko teg si loxoom. Ba mel ni dañoo ñëwoon pour leeral lu ndaw rek lu jëm ci fondation Sopp Serigne Saliou. Nga xam ni ci li ñu fi dajale tey loolu la moo ñu fi dajale, tax ñëpp bàyyi seen yitte ñëw. Nga xam ne fondation Serigne Saliou moom siiw na lool, ku ko xamul tamit dégg nga ko, ndax mu ngi sosu octobre 2018, moom la sosu fondation bi. Mais ndigalu Serigne Cheikh nag pour fesal ko ñoo ngi ko am le 9 février 2019. Nga xam ne fondation bi moom bari na yoo xam ne moom lay def ci lu jëm ci wàllu social, di sensibiliser ñëpp, rawatina nag soxna yi, ndax bari na ci saalixaat yoo xam ne ba ñuy ñëw am na melowuñ dikke woon, waaye bi nga xamante ni dugg nañ ci fondation bi, bari na loo xamante ni nii fondation bi soppi na ko si ñoom, ba nga xam ne saa boo leen gisee rek ay royukaay la ñuy doon. Daanaka chaque jour nit ñaa ngi roy si ñoom, ndax seeni solin, seeni waxin ak seeni jëfin, te fu mu toll ñu ngi ci xaside yi. Te loolu tamit bari na si loo xam ne fondation bi moo ko def. Nga xam ne fondation bi moom mu ngi ci social bi, mu ngi ci jàppale ndongo yi, ndax dañuy jàppale Serigne Saliou ci jaamu Yàlla yi, te jaamu Yàlla yi Serigne Saliou yi weesuwul ndongo yi, ndax Serigne Saliou lu mu am lu nekk ndongo yi ko gënal, te fondation bi mu ngi ci loolu lépp. Nga xam ne am nañ ci ay ñoo xam ne tamit ay nday daara lan, saa bu nekk ñu ngi xool ni soxna yi di toogee, ni ñuy waxee ak ni ñuy jëfee, ndax ab soxna moom dafa war a am noo xam ne noonu nga war a mel, ku la gis ku nekk bëgg la. Te bari na ñoo xam ne loolu fondation bi def na ko si ñoom tey, ba fu leen gis fu nekk bàyyi leen xel. Fondation bi daal moom mën naa ne jële woon nañu fenn fi te yóbbu nañu fu sore sori tamit. Ñuy ñaan lépp li nga xamante ni rek ñoo ngi ko ciy sàkku ak di ko ci bëgg, sëriñ bi defal ñu si lu kawe suñ njort. Di ñaan Yàlla nag mu may ñu ñu àggale si jàmm, ndax tàmbali amul solo waaye àggale moo am solo. Te àdduna moom looy def lu nekk rek àggale da caa baax. Àgg nag yombul moom, àggale moom yombul, waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu ñu àggale ak suñu sago. Te sëriñ Cheikh mi nga xam ne tamit moom la ñuy liggéeyal, sëriñ bi bàyyi ko fi ba ci suñ kanam, ndax ndigal li ci moom lañ ko jële. Di ziyaarale sëñ Moussa Mbacke bu baax, moom sëriñ Mountakha, nga xam ne ci këram la nekk nii tey. Ñoo ngi jéggalu bu baax nag, di ziyaar mbokki taalibe yëpp, di leen balu àq bu baax, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix te di ko sàkku si yéen. Wa dammiran kulla a'daa'in tudirru bina qabla wusuli lana yallahu yallahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, ak fu mu mën a jaar loxom. Waaw, Serigne Saliou koy joxe. Xam-xam yi xam nañ sama wax. Waaw. Borom jamono ñépp ko wax. Waaw. Jiite fa ko koy dogale. Serigne Saliou yi fale. Waaw, Serigne Saliou yi fale. Waaw, leer na ñi fa naani fële. Waaw, Serigne Saliou yi fale. Waaw, way dem yi xam nañ ki la. Waaw, Serigne Saliou.
Bismillah, ñoo ngi woo ñun suñu waaja jaraawa borom jurul ma Yàlla ma ay ndal sa moo di Saaliw. Alhamdulillahi allazi zul arsi bul kari defar na moom ñi jar di yem kenn si ñoom Mam Saaliw. Salaala seexal waliyuna Seexul Xaadim wan nañu moom ka jare.
Cuuna borom jurul ma Yàlla.
وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Barkeb Sëriñ Saliou. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وصبور. قل يا ولي يا خدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أسعدت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن. أسعدت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن. أسعدت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن. نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع جميع بالأمان.
Yàlla doomi soxna Bamba ku naan du moom mu yegg muy moom sa xol du neex ngay mer mbiram di yokku faalewul ni mbal nga nur ko dul moom Sëriñ Saliou fa nga ma yor teraanga sang bi bu nga sañoon ma fay ba jant xëy jeex Sëriñ Saliou defam day sama àjjana sang bi yow xamal lu ñoo baax te teral jëm man de lañ la bañ la mën te xam ci woon nit ku Yàlla fal daal xam te lay noon yow sa sëpp ngay bay yaa ngi jël jëlee. Jërëjëf Serigne Saliou, barke Serigne Saliou, ñu ngi tubaab baax.
Ma way dëkk bi, magal barab bi, borom noppi na ci.
Touba ca kanam.
Ma way dëkk bi, magal barab bi, borom noppi na ci.
Touba ca kanam.
Pàkkub Yàlla bi, nit mësta sañ fi, borom suuf su lew si.
Touba ca kanam.
Yewaay garab gi, meññeef mu fex mi te xel.
Waaye daa am wax ju yéeme ci jëfi Serigne Saliou. Ci ndawam googu dafa am bi Serigne Bamba moo yëkkati boppam Serigne Saliou teg ko ci li ñuy wax ay lupp ci doomu aadama ci Serigne Bamba. Bi mu ko tegee ci kawam, bi mu ko tegee ci kawam daal di wóolu Serigne Issa Diène ba mu ñëw. Mu ne ko Issa, kaay seede li may wax. Serigne Issa Diène daal di ñëw. Mu ne ko Issa, man dey awma doom, waaye maa ngi lay seede loo ni Saliou mii sama dooma. Daal koy wax Serigne Issa Diène. Bi muy wax ak moom di wax ak Serigne Issa ak Serigne Saliou ba yàgg, Serigne Saliou bi mu cëppeeloo daal di tàbbi ci biir kees yi. Nee na Serigne Bamba ni ko Issa, jugal nga dabi ko ba dab ko. Boo ko dabee ba dab ko, nga fasanteeg moom kóllëre. Te nga xam ni Saliou moomu ku fasanteeg moom kóllëre sa borom Yàlla nga ko amanteel. Serigne Issa daal di cëppeelu wuti kees yi di wër Serigne Saliou. Nee na ñu demee ba gis ko, mu daal di jëflanteeg moom daal di ñëw. Nee Serigne Touba ni ko Issa, ana noo def ak moom? Nee na Serigne Issa daal ni ko ñetti dërëmi ngurdu laa yoroon ci sama am-am. Ñetti dërëmi ngurdu yooyu moom laa yëkkati teg ko ci loxol Serigne Saliou. Bi ma ko tegee ci loxoom, jaayante ceeg moom, fasanteeg moom kóllëre. Nee na Serigne Touba daal ni ko Issa, santal Yàlla bu baax. Te nga xam ni fasante nga kóllëre jëmm joo xam ni nii koo amanteeg moom kóllëre na la leer ni Yàlla sa borom nga ko am lanteel. Diggal jooju wax. Serigne Saliou Mbacké bis mus naa wax ni addiye day moom Serigne Saliou di musa wax ci addiye jotaay bi ma la wax ki nga xam da danoon addiye laa bëgg a am. Serigne Saliou ni ko addiye xam ni war na la rek, loolu ab cër la, waxuma la ak man ngay joxe. Serigne Saliou foofu damay wax ni leen sallaaw day man mii addiye bi ma koy joxe booba sama dund benn dërëm laa ci mën a am. Daal ni ko dërëm bi ma njëkk a am ci njaareem, ma dem ba ci ku tedd ki, ma yëkkati ko teg ko ci loxoom. Cheikh Amadou Bamba da ngay dégg ñu ni la sëñ bi amul kenn, jurul kenn, kenn jurul ko. Mu musa taxaw wax ni Saliou mii saa dooma. Da ngay dégg ñu la Cheikh Amadou Bamba musta nangu xaalis ci kenn ci loxoom. Sëñ Tuubaa li alal ji bëri bëri, kenn musta tegub dërëm ci loxoom bam nangu ko. Xanaa kaamilu alxuraan bi nga xam ni waxi Yàlla moom Cheikh Amadou Bamba, ndax bëggul wurus, bëggul xaalis, faaliwul naga ci doom gëlee ma gi sëfam la daan jël di dox ñaari gànnaar yi.
Maa ngi siyaar mbokk taalibe bi teew fii yëpp, di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi suñu sang bu tedd bi Serigne Moussa Mbacke ibnu Serigne Mountakha, xalifa général des Mourides. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax mu gën fee yàgg, naal yi mu naal ngir liggéeyal ko ku tedd ki di Serigne Touba Khadim Rasoul lépp suñ borom yombal ko, defal ko tawfeex ak ndam. Ñoo ngi siyaare mbokk taalibe yi nga xamante ni ñëpp ñoo ngi teew si jotaay bi, suñu mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo jógee ba Thiès ak li ko wër, ak mbokk taalibe yi nga xam ñoo ngi bàyyeekoo si biir dëkk bi. Mu mel ni suñu mbokk taalibe di waa Nooru Daare ni teew nañu fi, jàng fi jàng bu am solo. Ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax, ñoo ngi leen ciy santaat bu baax a baax, di sant ko tedd ki bu baax a baax muy Serigne Moussa Mbacke si bis bi jàppandal gi ci am ngir lépp moo ko yombal. Waaw, lépp moo ko yombal, ndax biñ fi ñëwee ngir wut ndigal fii nii lépp da ko yombal. Waaw, ñaanal ñu si ngir ñu daje seeg ngërëmal sëriñ bi, ndax biñ ñëwee wax ko ko amuñ ci sax lu ñuy sikki saaka. Waaw, wenn waxtu luñ fi ñëw julli fi timis waxtaan si ak moom, mu am si mbégte lool ak contentement. Kon ñoo ngi koy santaat bu baax a baax, di ko wax ni bëgg nañ lool, ndax kër gi bi ñu fi ñëwee tamit yaatal nañ ñu bu baax a baax a baax si biir kër gi, ngir nga xam ne matériel yi, jumtukaay yi nga xam dañ ko doon yittewoo si kër gi sax, lu si mel ni bassan yi ak malaay yi yëpp fi lañ ko fekk. Kon ñun baas kese lañ fi indi, mën naa ne ba si ci niñ doon toggee yëpp dañu ko génneel, lépp luñ fi soxla jox nañ ñu ko. Suñ jibi bi nga xamante ne tamit mooy jëwriñ nga xam ni dañoo boole woon ak ñoom ak moom mi, moom it li ko si waroon lépp def na ko. Waaw, fu ñu toll mu ñu doon woo ay téléphone di déggante ak ñoom, di wax fu ñu toll si bis bi. Démb tey yëpp ñoo fi nekkandoo, Yàlla xam na ko. Démb guddee na fi, tey fajar fi la ko fekk. Kon ñoo koy santaat bu baax moom tamit. Kon li ñu sëñ bi boole woon ak moom lépp matale na ko. Waaw, di santaat mbokk taalibe yi waa zone Thiès gépp, ndax ñoom liggéeyal Serigne Saliou rek moo leen ñor si lépp. Ñoo ngi siy jiital jëwriñ Mbaaxaan Ba nga xam ne jàmbaar la si, di suñ jëwriñ, di sunu lépp, ak soxna Aram Ndiaye Wakana Xan. Waaw, ñoo koy santaat bu baax moom tamit, jàmbaar la si côté soxna yi di sant.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraa'i.
Mbokki taalibe yi fi teew, mbokki jullit yi fi teew yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, tey ziyaara ñëpp, tey jéglu bu baax, tey jéggal ñëpp, di ñaan suñu borom mu yor njéggal, mu boole ñu jéggal ñun ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di am mbégte mu rëy te di ko seeral sëriñ bi ci bés bu tedd bii nga xam ne suñu borom def na tawféex ñu fekke ko, te mbokki taalib yi dëkk Notto yéene ma ji yool bi nga xam ne fekk bis bi loolu lay jariñ. Ñu leen ciy sant bu baax, cant gu amul fenn fu mu tàmbalee, amul fenn fu mu yem itam, ndax bis bi ñuy defal Sëriñ Saalix radiyallahu taala anhu di doomi Sëriñ Tuuba te mati ko sëkk itam, liggéey bu ñu koy defal woo la ca ànd ko ak yow, ñooñee seenu pay amatoo ko. Kon ñu leen sant bu baax ci yitte jooju ngeen def, bàyyi buntu kër yépp, xam ne fii kër Sëriñ Tuuba la, kër Sëriñ Saaliw la, ndax njabootu ko Sëriñ Saaliw bu fi ñëw na yaakaar ne fii mooy doon këram. Kon bu ngeen xamee loolu ba tax ñii fi ñëw jógee Thiès ngeen andi leen fii ci kër Sëriñ Tuuba, ci kër Sëriñ Saaliw, loolu pay bu rëy amee naa leen ko ci, te mënuma ko itam, waaye Sëriñ Tuuba mi ko am yàlla nañ ko defal. Di sant bu baax suñ mbokk yi jógee Thiès. Def naa daayee sopp Sëriñ Saaliw lañ tudd. Fondation bi. Waaw, fondation boo ko sopput kooku doo ko defal. Kon mooy sopp Sëriñ Saaliw rek. Kon kooku kenn du ma nangu kenn jiitu ma ci. Kenn du ma nangu kenn jiitu ma ci sopp Sëriñ Saaliw. Góor ak jigéen, kenn ku nekk aajam suñu borom xam na ko. Sëriñ Tuubaa mi ñu dénk suñu bopp, yaakaar ko tey ëllëg, mënal lañ suñu bopp lu mënal suñu bopp. Kon ñu ngi leen di gën a dénk sëriñ bi, kenn ku nekk li ci aajo moom moo ko xam, suñu borom mën na koo fajal ci barke Sëriñ Tuubaa na ko fajal. Kenn bañ a manqué, ñu def ko at yu baree baree bari yu mel nii, te lépp Sëriñ Tuubaa nangu ko nag, lépp sëñ bi nag Sëriñ Tuubaa nangu ko, lépp Sëriñ Saalihu nangul ke nangul leen ko te téyel leen ko, moom mi tax ngeen di jëf jëf ju mel nii. Ngeen gën a yaakaar, gën dëggal seen yaakaar ci Sëriñ Saalihu moom it, gën ci am pas-pas, gën ci am yitte. Nam joxe woon boppam Sëriñ Tuubaa ci léppam, noonu rek ngeen ko def, ngeen def ko noonu yéen it. Woon ci rëccu dara,